Investissement, voilà, au Sénégal ba pare fonctionnement am dara wàññeeku ci. Nan la daan def? Loolu ñëpp dañ doon posé wu question boobu. Mais looloo tax mu bëri woon tànk Dubaï. Looloo tax ñu ko daan jiñ doomu France. Waa sukk du la teree yóbbu say óob. Maintenant loolu nag, il faut que ñoom ñu dem ci niveau boobu. Niveau wu toog mat bàyyi mooy kër gi bañ a dund benn jafe-jafe. Waaye yow soo tëddee doo nelaw. Loolooy bàyyi. Il faut ce régime là toog toogaayu bàyyi.
Mais ñàkk circulation.
Mooy gars yi nañ nekk ci noflaay, man ma nekk ci fitna, dugg ci avion yi dem lijjanti ko. Mais soo demee ñëw, kenn du xam loo indi. Soo lebee, kenn du xam fu mu dugg. Suñu xoolee, kenn gisul loo tabax. Benn pose première
Zéro, zéro. On peut dire que des inaugurations en fait dañuy inaugurer, tegaguñu daanaka en tout cas lu leer. Mais bon,
Waaw, inauguration yi sax nga koy doon, waaye nga ne xaalis bi ñu lebee inauguration bi doo ko doon.
Parce que boo xoolee ci budget d'investissement, c'est-à-dire ci ñetti trimestre, ñaari trimestres yi, boo xoolee 2 milliards la. Xam loolu tamit ñu bëri jàpp nañ ni te investissement boobu, même bu dee 2 milliards yi, gars yi gisaguñu vrai investissement boo xam ne état bu Sénégal en tout cas def na ko actuel. Bon, beneen côté bi aussi, bon, en tout cas xëy na man jàpp naa ne xëy na lu ñuy dajale di yëpp ci plan de redressement bi, surtout bu mujj bi 364 milliards aussi xaw na bëri. Donc xëy na ci plan de redressement bii di ñëw, Ousmane Sonko def ko. Mais est-ce que gisoon ni Ousmane Sonko loolu la sentir moom moo tax mu ne tout blocage sera identifié si ñi nga xamante maanaam ministres yi seen yéexaay yeeg administration bi seen ñàkk liggéey, ñu war ñëw di rendre compte wala ñëw di leeral? Est-ce que nekk Ousmane Sonko dafa sentir ni mbir mi dafa yéex, redressement bi moo yéex, moo tax mu artu leen?
En fait Ousseyn, xam nga démb kañ naa ko ci wàllu management ci taxawaay boobu mu am. Parce que ay nit nag mu baamtu ko, bu ñuy liggéey faw ñu xam fu ñu jógee, xam fu ñu jëm, ba pare am ut nattukaay. Mooy évaluer li ñuy def. Mënuñu rek di liggéey noonu à l'aveuglette, di sànni di dem te duñu xam fu ñu jëm. Waaye tamit ni ma ko waxalee ne loolu rôle manager bi la. Bu affaire yi doxul tamit, c'est le manager.
Waay, parce que moom lañu mooy jiite quoi.
Waaw.
Mooy manager affaire yi.
Moom mooy manager affaire yi. Léegi comme moom mooy le chef du gouvernement, moom moo war a fexe teg ay jéego ak pexe yoo xamante ne ni réew mi dana mën a dem kanam. Waaw, réew mi dana mën a dem kanam. Lépp loo ci mënti xew, c'est sa responsabilité, parce que ña fa nekk aussi moo leen, non seulement yow lañ dénk, waaye yaa tànn ña fa ne, yaa tànn Ouzin, yaa tànn Ahmed, yaa tànn Doudou, yaa tànn Pathé. Waaw, bu ñu doxalul, yow yaa tànn ñu bon. Tu es le premier responsable. Et les responsabilités ne se partagent pas.
Est-ce que bàyyi nañ ko mu doxal, d'autant plus que moom nee na bu ñu ko bàyyee mu doxal, bu ñu ko bàyyee mu kese mu doxal? Est-ce que nekkul nag dafa am ay blocage? Parce que am na ñu doon annoncé ni ci weeru koor bi nii ana ni am na ay journalistes yu mu dalaloon. De l'autre côté aussi ñu ne remaniement dafa waroon am, Bassirou Diomaye Faye moo ci teg loxoom. Est-ce que gisoo tamit ni voilà remaniement ka ñenn ñi jàppoon ni dafa waroon am, subitement amul? Ñuy wax ay waxu ministre des finances, di wax waxu ministre de la justice, ministre de l'intérieur, ñetti ministères yëpp xoon nañu dafay nañ leen seppi teg indi ñeneen, ba commencé sax di consulter, def ay consultation. Mais est-ce que gisoo ni dafa am blocage, voilà, comme moom ni mu ko waxee quoi, Sonko?
Léegi kan moo koy bloqué? Kan moo koy bloqué? Li muy wax noonu, kan moo ci am firnde? Kenn bloqué wu ko. Saay tantôt tu peux pas taxaw te glorifier, wane ne lépp yow la. Tantôt nga taxaw victimiser wu, wane ne dañ lay bloqué. Lépp bu nekkee yow kañ ku la mën a bloqué? Yow am nga lépp, jox nañ la lépp, pouvoir yëpp ñu jëlati ko centraliser ko ci yow. Président bi ne super ministre, premier ministre super fort. Bu ko mënee dolli pouvoir da koy def. Waa ku la bloqué?
Da nga jàpp ne blocage amul en fait.
Mais si un premier ministre super fort, président bi loolu la bëgg. Fexe ba jël lépp centraliser ko ci yow. Yow ñu jël lépp assemblée jox la, nga laaj assemblée ñu jox la. Amul benn loi wala nangam bu ngeen fa dugalagum mu jaar fa ñu bloqué ko wala ñu téye ko. Mais blocage bi, c'est à quel niveau et par qui? Il faut que ça soit clair aussi. Bu ñuy waxtaan, ñu wax ñu lu leer lu ñu mën a téye. Il faut que ñoom ñu Ouzin ñu jéem a wax dëgg Yàlla, jënn ci victimisation bi te jéem a liggéey. Kuy jooy man dana kuy jooy, ñun mënuñu di jooy muy ñëw di jooy suñu kanam, kon moo ko fii nax. Mënuñu ñun suñu njàqee bëgg a dem ci moom, moom muy daw taseeg ñun di ñu wax ay njàqare. Ñun fu ñu jëm? C'est catastrophe bi loolu la en réalité.
Mais moom dafa bon, ñenn ñi dañu jàpp ni également. Mais Ahmed, li ma la bëggoon laaj, Ahmed, noo gisee bon circulation xaalis bi dëkk bi? Ahmed tamit dëgër na de, tamit dañ ko war a wax quoi tamit ah.
Ouzin.
Mais doy ah.
Bu fekkee ne yow Ouzin, Yàlla dalaa dénk teraanga. Ci teraanga gi la Yàlla dénk, danga ma ci daan dimbali.
Su ma amee soxla, danga ma daan dimbali. Su ma amee malade, danga ma daan dimbali. Su Tabaski ñëwee, nga gis Ousseynou ca pegg ga,
Assane.
Assane ca pegg ga, ñu bloqué compte am. Yow di nga jénn di def li nga daan def pour ñuy bloqué sa compte, doo am loo dunde, da ngay ragal. Situation bi foofu la toll. Ñi daan maye di maye, bu ñu leen di may, bu ñuy maye ñu leen di jiin sàcc, ñoo sàcc alalu réew mi di ko pasar pasar. C'est-à-dire dimbali ay doomu aadama, demoon nañ ba waa Pastef tuddee loolu sàcc alalu réew mi di ko pasar pasare. Loolooy pasar pasare, fekk néew di doole nga koy dimbali, loolu pasar pasare la. Ñu tuddee ko noonu psychologiquement, dugal ko ci bopp sénégalais yi. Léegi yow ay nit nekk ci koñ di dimbali waa koñ ba, nga bokk ca sax, amaana taxaw di def ay vidéo di leen tuddee ay sàcc yuy pasar pasare xaalisu réew. Liñ leen di may ñoom moomuñu ko, dañ koo sàcc, yéena ko moom, kenn mayu leen.
Waaw, mais ñooñu dañ leen dénkoon ay ndombal tànk.
Waa léegi ñooñu ne falillaahi alhamdu, dañ téye suñu loxo comme ñun moomuñu ko. Buñ ko téyee ñu xool ndax Ouzin mi, Ahmed mi Ouzin daan may day dem fuqati xaalisu Ouzin par force. Yow nga may may, ma naan yow moomoo ko, sama alal nga may jox, nga téye sa alal. Léegi buñ ko defee ci secteur bu nekk. Je te donne un exemple, Ouzin, dara taxul ma koy wax. Agnam gee ma gis. Man damaa jóge ci village, daw romb ay village, daw romb ay village, dugg seen Agnam. Ma ne waa mais fee rafet na de, fii fan la? Ñu ne ma Agnam la. Ma gis gendarmerie, gis poste de santé ou kii de santé daal, poste de fu ñuy bërëbu fajukaay la daal, xaw ma ndax hôpital ou poste de santé, je m'en rappelle plus, wala centre de santé. Gis yooyu yëpp, ñu ne ma Farba moo ko defal waa dëkk bi. Lat Diop lim daan dimbali ay nit bu Tabaski jotee. Loolu ñu dëkk Géejawaay ñoo ma ko wax, kenn xamul nu mu toll. Ak booy yi investiroon ndànk-ndànk moo leen financé woon. Léegi loolu du am répercussion ci économie bi, da ciy am, parce que li leen Bourgi waxoon, benn pauvre du doxal économie, benn pauvre du employé nit, benn pauvre mënta dimbali pauvre. Wax bi neexul, mais c'est la triste réalité. Man mu ñàkk mii damaa mën a créer emploi, man mii fan laa koy jële? Charge fay weer, fay courant, fay location, fu ma koy jële? Man damaa mën a dimbali ku ñàkk, man fu ma koy jële? Léegi yow ñi am nga jàpp leen, anéantir leen, ñii nga tëj leen, ñenn ñi ñimeetuñu jénne seen am-am dimbali ci nit ñi nañ ko daan defee, ndax ragal nañ ñu jiiñ leen sàcc wala ñu xaawi seen sutura. Ah, ñooñ téye seen yoxo tombeek yow da ngaa nay. C'est-à-dire ñii duñ dimbali kenn. Waa Pastef duñ dimbali waate parce que dañoo nay, xamuñu teraanga, ce ne sont pas des nobles. Loolu noblesse la. Ouzin, ñu tuddee la dara sa koñ, nga boole li nga am ak li nga amul dem dimbali ka la ko tuddee, jàppale ko ci xew mi. Ñàkk ko boo ñëwul woon xew wi day am de. Ouzin, Ahmed buñ ko parrainé laa la wax biir Sébikotane nangam, bu ñëwee xew wi am, bu ñëwul xew wi am, ndax xew wi yàgg naa am te kenn parrainé wu ko ci. Bu jamono joxee bañ ko ci parrainé, loolu yëg-yëg la ci ñaari fànn. Genn gi mooy moom war naa xam ne kon avancé na ci àddunaam ba léegi nit ñi di xewle di ko bàyyi xel.
Di ko remarqué.
Say fukki moroom ne fi nag am loo amul, tuddeewuñu leen ko, ñu tuddee la ko. Waaw, loolu acte de noblesse boobu, teraanga jooju jiwante ko ci suñuy dëkkandoo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ñuy demlante, di joxante ay cadeau, di jëflante, di mayante, ndax dafay rattaxal ak di neexal diggante, dafay dàq wax ju ñaaw. Xam nga dàq wax ju ñaaw, lu ci gën a gaaw, Ouzin? Dimbalante. Ouzin, sa soxna bu toggee tibbal ma, sama doom gis ne sa soxna moo jox sa doom mu indi ci kër gi tibb bi, ñu bokk ko man ak moom. Sama soxna def noonu, bi ñu raxasee bool bi di ko delloo, ñu fab ay légumes wala ay fruits def ci, ma jox sama doom mu indi ko sa kër. Sa doom gis loolu bi ngeen tijjee bool, nga yaakaar ne ñaari gone yooyu dinañ waxante lu ñaaw? Dàq lu ñaaw, jëflante, joxante cadeau moo ci gën a gaaw. Li ma lay wax ni sunna la. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle, nañuy joxlante ay cadeau. Waaye ñu pare ne la loolu sax da nga kaa tuddee yàq ak po.
Ah, Khoureychi Thiam de pare nañ ko, mais gis naa ay quelques éléments.
Mais waxuma ñoom ñëpp, mais noble la.
Lamb lañ ko tuddee.
Noble la.
Lamb samedi bi la, je pense ñoom Liss Ndiago.
Non, ku bokk biir Pastef moo ne ma. Khoureychi Thiam moo ciy maye, te sax dof lañ ko jàppee, lañ ko tuddee ñoom seen biir. Ah, xoolal dof bi rek, xamul li xew. Demlante boobu noonu, Ouzin, jëflante boobu nit ñi di jëflante, noblesse boobu noonu ñoom xamuñu ko.
Pour ñoom loolu yàq la wala puukare la wala loolu day nërmeel état. Ñu dugal ko ci bopp nit ñi. Concept la boo xam ne nag Ousmane Sonko moo ko fi indi. Même bu ci bëggee jénn day compliqué, ndax bu fi jénnee sama classe gi woo ko ne ko saa
Mais Ousmane Sonko musul wax waxu tuddee, ah, baatu tuddee. Xam nga Birame Souleye moom waxoon na fi ni ñun doo leen ñu gis ci ay làmb ak doo leen gis ñuy tudde ay làmb. Man sax damay ragal, je me demande est-ce que sax Khoureychi Thiam, combat bi ñu ko tuddee samedi, gis nga keroog face to face sax xeex la mujjee, muy Liss Ndiago ak nga xamante ni mooy Ada Fass. Khoureychi Thiam war a dem arène nationale, te xam nga Khoureychi Thiam, qui le connaît, comme ni nga wax rek, il est comme ça de nature, nit bu entier la. Man fréquenté naa ko si ñaari campagne législative ak campagne présidentielle, këram lañ doon dem saa yu ñu doon pare. Mais nit bu humble la, nit bu yaatu la quoi, moom nit boobu la quoi. Xam nga, jël teraangam maye ko, loolu lu dara si moom. Mais dama ne est-ce que du ko indil ay jafe-jafe bu demee arène nationale, géwël yi dar ko, ñu ne projet bi dugg na ci arène nationale?
Moom laa la bëgg a wax. Xam nga yaa ngi wax lu am solo. Ousmane waxul làmb, mais maye la doon wax. Ñun duñu politique, politique gu maye. Boo fàttali ko loolu ma lay wax ni yàgg na de. Su dul législative 2017 yi, di présidentielle 2019 yi la ko doon wax. Entre ces ñaari campagne yooyu la ko doon wax. Te joxalante teraanga boobu noonu lañ jàpp. Lañu jàpp ne du dara, yëfi dof la wala yàq la wala ku koy def da ngaa sàcc xaalisu réew mi, nit baaxewul noonu. Léegi ki jàpp loolu, kooku du maye, kooku du maye. Loolu nag moo tëye lu ci bari ci jëflante bi ak dimbalante bi, te lu am solo la nag, lu ama am solo la ci nekkin gi, waaw. Doon na aider ñu bari ak borom kër yu bari.
Waay, doon na aider ñu bari ak borom kër yu bari. Dañ fàttali ci Teranga matinal tey nag wax nañ, jóge nañ ci wàllu bor bi nag waaye.